Tapha Gueye 2 moom, Tapha Gueye 2 wàcc na, borom Trabaxa wàcc na. Tapha Gueye 2 wàcc na, moo ngi ànd ak Tapha Gueye 2 wàcc na, mu ngi sox. Tapha Gueye 2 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 ngi sox. Woo la la la, combat bi da ko jox. Tapha Gueye 2 ngi yor kaan di sox. Tapha Gueye 2 ngi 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 sox. Oh, Trabaxa ndeysaan, Trabaxa, Trabaxa ngi sox. Ibrahima Mbaye, musuma gis lu mel.
Kan mooy dugg ak kii? Kan mooy ànd ak moom? Kan mooy ànd ak moom?
Kenn moo des, coach bi kay ngi nii.
Coach bi kay bu si la moom moo des.
Bindal plus.
Non, amul plus.
Si.
Non, du plus amul.
Waaw, dañuy waxtaan rek.
Du ma bind plus, man du ma def loolu, du ma bind plus. Dama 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 rek, dama dama du ma bind plus.
Tapha Gueye 2 ngi sox. Maam maam.
Walaay, maam booy ñëw na.
Maam booy ñëw na.
Ah, Iba Kane. Xam nga Pape Modou Fall. Eh, Pape Modou Fall sama xarit la de. Dimbali na ma ci combat bu baax a baax, Iba. Iba, Pape Modou Fall. Nee na. Ah, xale yi dañ lay sonal rek di la gaañ. Nee na ma. Ah, boo jógee ci làmb ji de. Ah, ma liggéey moo gën làmb ji. Iba, làmb ji métti na. Eh, nee na ma mag nga bàyyi xale yi. Iba, loola Modou Mbaye.
Waaw.
Modou Mbaye.
Waaw.
Xam nga Dame Diop.
Dame Diop, waaw.
Ah, Pape Modou Fall.
Pape Modou Fall, waaw.
Ah waaw, dimbali na ma de.
Dimbali na la.
Lac Rose, xam nga ko.
Lac Rose, waaw.
Xam nga Lac Rose.
Lac Rose, waaw.
Eh, woo na ma, jox ma xaalis bu bari.
Ndeysaan.
Lac Rose sama xarit la. Ah, na ngeen def nag. Ah, mani.
Champion d'Afrique.
Mani.
Tapha tey nan nga ko nar a bëreeg sa sët bi?
Mani. Ah, Pape Modou Fall jar nay gërëm de. Directeur de l'emploi. Eh, directeur de l'emploi jar nay gërëm. Ay, Pape Modou Fall. Pape Modou Fall. Ah,
Mooy toog ci mugaay, kii mooy toog ci mugaay.
Ma ne cumbukaay la xaalis.
Mooy ci mugaayam.
Ma ne cumbukaay amul, déggoo li ma la. Non, defal ndànk, defal ndànk rek, defal ndànk rek. Non, defal ndànk, déedéet, bàyyi ko.
Père,
Xamul moo tax muy jóg.
Père jaru ko, père jaru ko, père. Père jaru ko, père bu xuloo, père. Père, xam nga force am. Eh, père. Père. Père, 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 bu def loolu. Père, bu def loolu, père. Père, xam nga Pape Modou Fall.
Waaw.
Directeur de l'emploi.
Waaw.
Ah, dimbali na ma de. Dimbali na ma bu baax.
Waaw père, maam.
Xam nga ba.
Waaw maam.
Waaw.
Waaw maam, maam, ci loo ne?
Pape Modou Fall de laay gërëm noonu.
Pape Modou Fall men.
Billaahi, jooyloo na ma.
Kenn du moom.
Eh, Pape Modou jooyloo na ma de.
Waaw maam, ci loo ne?
Ah, maa ngi nii rek doog a ñëw.
Naka jàmm ji?
Jàmm jaa ngi nii.
Yaa ngi soog a ñëw de.
Maa ngi ah, 100 ans, 100 ans yoo xamante ni.
Waaw.
4 at a ci manqué.
100 ans.
Waaw, yu manqué 4 at, ndax sos bi sama xarit la. Sos sama xarit la. Sos, xam nga Pape Modou Fall. Sos, xam nga Pape Modou Fall. Pape Modou Fall de kay, pardon la. Sos.
Sos a ngi nii de.
Sos, xam nga Pape Modou Fall, directeur de l'emploi. Eh sos, Pape Modou Fall dimbali na ma de. Ak Forza ak Lac Rose. Jàppale nañ ma. Sos sama xarit la, dimbali nañ ma.
Mais da ngay bëre xale bu ndaw de.
Ah, xale laay bëreel de.
Xale ngay bëreel, père.
Waaye Dame Diop nee na ma.
Waaw.
Modou Fall.
Waaw.
Nee nañ ma góorgóorlu, après nga liggéey. Ah, nga liggéey, dégg nga. Dégg nga, waay waay.
Waa père, waa père, luñ mën a xaar tey?
Père day wax dëgg Yàlla.
Père, luñ mën a xaar tey?
Dara xëy dara.
Mënuñoo xaar dara.
Ñëw rek bëre dem.
Ambiance sax mënuñu koo xaar.
Ambiance kay amul mag mag.
Mag du ambiance. Tarbaxa ngi noonu. Adama Iba Mar la mujj ma Abou Ndiassé. War a ñëw jëflante ak xale fii di Ñaa bu Ndaw ndeysaan. Waaye mu nga jël sengoor ga takk ko ca ndigg la. Na waa Fass doon def tey mag la. Tey estime mag bi la indi ndeysaan, Tapha Gueye numéro 2 Tarbaxa.
Ndeysaan kii.
Ma nga yor bant ba.
Pape Modou Fall day.
Pa Modou Fall.
Eh.
Tey daal sa xel mi Pa Modou Fall la ci ne.
Kese soxla ma keneen.
Sa xel mi daal Pa Modou Fall la ci ne.
Eh, moom ma dimbali.
Sa xel mi nekkul ci Ñaa bu Ndaw.
Ñaa kooku de.
Ah.
Kooku de xanaa nga bàyyi ko xale yi rek.
Waa Guédiawaye dañ koy yeb de.
Ah ah, waay jërëjëf sax.
Ah.
Dañuy mag rek.
Waa père, loo yor nii, loo yor nii?
Dañuy mag rek, dañuy mag.
Lii lu mu doon?
Ah, xanaa amee problème bu digg rek.
Ah.
Pape Modou Fall.
Baay dun Chéri Margo Taalibe Maami Maamu Laay Borom aji boo kay laay Baay dun yaa gën ci man ci wala ñaama ndox dëppi. Baay dun Chéri Margo Baay dun yaange wax leen Baay dun Chéri Margo Chéri Margo Baay dun Baay dun waaw waaw Chéri Margo Baay dun wax leen Baay dun aywa Chéri Margo Baay dun yow yaay Baay dun yow waaw waaw Chéri Margo Baay dun wax leen Baay Maamo Laay Chéri Margo Baay dun bilaay walaay Chéri Margo Baay dun waaw Chéri Margo Baay dun waaw waaw.
May leen ñu teel leen sabar yi.
Musa Jaba kuma seen bay goli Fatim ba ñeñe borom lay. Ma ne ko Musa Jaba kuma seen bay goli Fatim ba ñeñe borom lay.
Merci.
Sama doom jaa ngi noonu. Yaa may sa bàjjen waaye may sa bàjjen.
Teel leen sabar yi. Teel leen sabar yi. Teel leen sabar yi.
Ana Baay dun.
Jërëjëf. Teel leen sabar yi.
Champion, ziar naa leen.
Teel leen sabar yi.
Ah waaw, xale yi, xale yi la, xale yi. Ñoom Mamour.
Voilà. Yéen ñi indi seen i mbër.
Waaw, mag bàyyi na mag, mag jar na, mag yàgg na ak Yàlla, mag jar na bàyyi si réew.
Kenn ku ci nekk dañu war a dugal sa mbër.
Non, làmb ji si biir géew bi la. Tactique la, tactique, tactique.
Ñu dugal Niang Ballo. Bu fekkee ne waa
Xale bu yaruwul.
Waaye teel leen sabar yi waaye. Waaye yéen teel leen sabar yi. Teel leen sabar yi. Teel leen sabar yi.
Maam.
Maam, maam.
Dégg ngeen. Maam booy.
Troisième combat de la soirée. Quatrième. Ngeen préparé. Quatrième combat de la soirée, troisième combat de la soirée. Quatrième combat, ngeen préparé. Am ngeen préparé. Ay ca Douglas 2. Ay, am na ñu daal. Ay ca leen.
Mais lii dafa bokk ci lamb, lii dafa bokk ci lamb, animation lamb culture la.
Badara sambay loolu koyta majali ba ko borom ko majula bëre bëre ay sampu diine. Musa Faga yi nga yàpp ci bay reer ko ci ñaani franc ko ci meeg sama kanam. Ndaama yëgul joor joor yëgul daama yëgul saa ko ci dara yoo naa la koy ne ngay
Jërëjëf.
Abdou Sène xanaa ana Seri Margo bay
Xaadim, Xaadim, Xaadim.
Waaw Babo.
Jërëjëf, jërëjëf.
La may noo gisee forme Mame Boye?
Mame Boye, li ma dimbale mooy 2 mois ci gannaaw dafa liggéey avant, parce que ba ñëw écrit ba école le Tigre gën a sawarloo xale yi. Ma gis lu am lu ma gis ci moom, ma xam ne bu dee xam-xam rek mën na génn ci combat bi. Combat bi du combat doole ci moom, combat rapidité la ak combat xam-xam, waaw.
Mais est-ce que dina bëre booy bi ak?
Non, nañ seetaan tuuti nga xool ba xam na ko booy bi jël si rek.
Iba Kane, tey mun nga gis leen lu la bett de, lu yéeme sax.
Mais est-ce que narul nekk di daw de gauche à droite?
Nga ne lan?
Est-ce que Tapha Gueye day dina
Loolu ci kanam raw li bët. Gis nga, maanaam day am ñenn ñoo xam ne maanaam lu bëri da leen di nax, dañuy yaakaar ne àgg nañ au sommet te fekk des na ba léegi quoi. Xam nga lu ma la lii mooy joué xam-xam te li ci kanam rawuli bët dina bett ñu bëri.
Est-ce que doole jaa ngi fi nag?
Waa doole, parce que man dama yàgg di ànd ak moom ay ati at, ñoo defandoo lépp, mais dama ne Tapha Gueye su mënee tenir 10 minutes, amul ku mu mënul daan ci làmb.
Bu nee bërxat daw ñëw, su boobaa ñu daan ko jël boo xam ne ñëpp dañuy taf seen gémmiñ. Man maa la wax lii tey. Amul problème, faar ma, amul problème, amul benn problème. Ndax man maanaam ki ma xam laay wax, man ki ma xam laay wax, dama ko xam moo tax may wax ak moom. Dañu yàgg au sommet di defandoo lépp, moo tax man amul lu ma ñemewul ci moom.
Ah, maam booy guro rek, guro baax na, guro baax na, guro, guro donc guro, guro, guro. Waaw walaay. Ah, ma Ousseynou Khoule, Ousseynou Khoule, gërëm naa ko de, ak Modou Khoule, Maam Mor Khoule ak Modou Khoule, Lamine, gërëm naa Habib. Waaw, baay balaa muy tiré, bar bi tiré laay génne maam bi andi maam Baye, maam Baye laa ñëw. Tay mënu ma la yëngal de ay itam. Tay tay.
Yaa ngi sot.
Waaw, mais loolu
Yomb na de.
Ay lamb.
Dëgg la.
Mooy loolu. Non, xanaa kay mu dem nànk rek te xam ne booy mu bëreeg moom bëreewu xel quoi. Expérience.
Maam Boy ngi naan, Maam Boy ngi naan ndox de. Maam Boy jëlal rek. Maam Boy ngi yëy guro.
Maam guro la ko, guro. Guro la ko, guro. Instant bi guro moom maa ngi fi quoi. Waaw, dama am guro la yëy. Maam nee guro buñ joor joor. Moom bëñ yi kiiwul quoi. Mais maam nag li mu dencee ngelaw ji daa bari de. Xam nga mag bu màggetee day amee ngelaw. Maam nag dafa am dese ngelaw yu bari. Te maam nee na bëreegul woon nag, mi ngi suñu tey. Maam nañ ni surprise bu garaaw tey. Surprise la maam di ni surprise.
Nañu wet ñoom ñaar. Niang Ballo Boy Siby. Doon na ko léegi. Niang Ballo changé na tànk. Ndeysaan. Ko sëkkatal. Ñu ko bëgg a topp ci saako yi.
Échauffement Tapha Gueye 2, échauffement Tapha Gueye 2 mu ngi baaral bopp nag. Combat baa ngi jege si, mu ngi baaral. Échauffement Tapha Gueye 2, échauffement Tapha Gueye 2 lu gën a tàng.
Waaw waaw.
Échauffement Tapha Gueye 2.
Day baaral ba si yàgg arrêté. Day baaral ba si yàgg arrêté. Bëggul physiquement joxe lu mu am.
Yow ci mën ngay liggéey fi nga far. Soxla woo kenn, mën ngay wër. Soxla woo kenn, mën ngay wër.
Loolu rek laay wër.
Barki Serigne Bamba.
Te ku ma wër rek.
Waaw, Déedéet.
damay jàpp du ma bëgg. Depuis 5 heures ba léegi maa ngi ànd ak Tapha Gueye 2. 5 heures ba léegi maa ngi ànd ak Tapha Gueye 2. Benn journaliste jege wu ko. Man rek maa ko jege.
Yaakaar.
Benn journaliste jege wu ko. Man rek maa ko jege. Wallaahi.
Yow mi nekk yaa ngi ànd ak ñun.
Kenn jege wu ko de.
Ma nga fa commencé war a waaye nag samedi le 18 Coly Faye numéro 2 ak Pape Ndoye, bu leen ko fàtte, Yaram Art Events moo ñu fi woo.
Catalina ñëw na waay, Catalina ñëw na.
État physique yi bokkul ndeysaan. Oh, état physique yi bokkul. Attention, Tapha Gueye 2. État physique yi bokkul. Tapha Gueye 2. Ñii bokkul.
Sant Yàlla rek. Combat bi 2 semaines laa ko pare. Moom pare ko 4 mois. Kon nii la moon demee.
Da nga jël sa retraite wala?
Retraite pour lan? Maa ngi ci làmb ji ba tey.
Na xale yi ñëw ñu bëri.
Tapha Gueye nee na.
Ñaa bu Ndaw de
mooy bëre combat bi, pare combat bi. Yaa ngi koy tàcc.
Yow mooy cinq bu quatre appuis. Mais daa teel a vigilant. Billaay, trois appuis la.
Loolu baax na. Découragé la woon.
Trois appuis la, mais da ko doon daan. Combat bi saa waay da ko pare. Ñaa bu Ndaw da ko pare si 4 mois, Tapha Gueye 2 pare ko si 2 semaines. Kii bu entraîné boo yëpp lay daan ñoom ñëpp.
C'est bon de deux. Non, non, karape amul. Mais bëre nga, da ngaa bëre.
Kii ñoom ñoom.
Dafa tooy, dafa sedd.
Non, tooy bi garaaw.
Sa yaram mu jóg bay.
Bëre nga de, bëre nga, champion nga.
Bëre nga de. Yow booy li nga am si moom, nga am si moom.
Bëre nga. Champion, defarwaat. Defarwaat Tapha. La yoo fan fii ñi la bëgg.
Dama koy kot.
Ah waaw.
Soo yére bi de.
Soo yére, soo yére.
Ibra, waa ji Tapha li mu bëree loo si wax?
Non, kii borom xam-xam la. Li mu bëree mooy doole moo fa feeñ rek.
Waaw.
Mais Niang bu Ndaw na aussi ne dem nu uti nag ay taayam.
Waaw.
Ñu xam lu mu mën.
Ñu wuti ay moromam.
Waaw, c'est il est temps.
Dugg foofu daal.
Ay Jokkel, ay Moustapha Gueye numéro 2.
Waaw.
Mérito na pour daan leen. Même bu ñu amee xam-xam. Mais nañ commencé jox ko nag dër bi. Mu ñam dara, xale la.
Dëgg la. Donc tey lii laa leen andiloon. Tapha Gueye 2 ñàkk ci kanamu Niang bu Ndaw. Gaa yaa ngi koy tàccu. Gaa yaa ngi koy tàccu. Gaa yaa ngi koy tàccu.
Waaw, waaw, dafa leer.
Gaa yaa ngi koy tàccu. Ndeysaan. Gaa yaa ngi koy tàccu.
Yaay tànk bi lan ragal de.
Non, dama ragal ne xam nga dama yaakaar dafa quatre appuis. Mais malheureusement amul quatre appuis, trois appuis la. Xam nga dama xooli quoi, parce que dàq naa ko ci kaw de bëgg def tànk. Lamb la quoi.
La duñu yàgg. Ku ragal a féete day xañe wërsëg. Ñun ànd ñoo moom ngir victoire wala défaite, dañoo ànd ak moom ci mbaaxam, ndax fu ñu nekk fekk nañu fa. Kon suy bëri li war mooy ma ñëw nëbbatuwuma, laaxatuwuma, wane ni man dama far ak moom. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Muy bëre xale boo xam ne moom moo ko
Sawaay, xale amatul ci làmb, mag amatul ci làmb. Xam nga lan moo am ci làmb? Bëree làmb ba daan.
Nee na da ngay làmb ba daan, da ngay làmb.
Ba daan Kéba li mu wax d'abord xam na lamb de. Doomu Cheikh Kanté la.
Mais Kéba, yaa ngi may jommal de, nee nga da ngay làmb ba daan.
Waaw, loolu lañ bëgg de tey.
Jaajëf waay, jaajëf.
Loolu lañ bëgg tey.
Jaajëf.
Kéba ngoog.
Ah, Mamadou.